Non-lieu, classement sans suite. Te buñ ci def nag, fa la dossier boobu di commencer.
Oui.
Ndax ñi ci bokk ñëpp Dinaa leen topp ñoom ñëpp, ils pourriront en prison, ne serait-ce qu'à la mémoire des 14 personnes yi nga xam ne seen complot bu ñàkk fayda bi rey na leen, et ne serait-ce que pour le combat bi nit ñi mëne, du rek jigéen ñi de, ñun ñëpp a ko mëne contre le viol.
Da leen topp.
Ñu bëgg ko banaliser, utiliser ko comme arme politique. Viol, fekk nit mu ne bëgguma, nga ne tey forcé di nga def loolu, nit bu normal mun na ko def? Ñu bëgg ko jël, banaliser ko, di ko politiquer, bàyyi nit dee ci, ne serait-ce que pour ça. Dégg naa ñu naan waaw, man je ne vis plus. Ñaar laa leen laa la ñaan nag, buñ ko rey.
Bu ñu rey kan?
Ndaw si, parce que dañ koy rey.
Ah oui.
Ñu ngi koy wax loo, ah, ñu ngi koy wax loo mu naan ay xaru laa bëgg ak essayé naa xaru. Dinañ ko liquider su moytuwul. Ay mbokkam nag laay waxal, bu ñu fexe ba ndaw si, ñoom ñoo ko yor, ndax comme nee nañu police a koy garder, Kon mi ngi loxo ci Macky, mi ngi ci loxo Macky Sall.
Police koy garder.
Nañu fexe ba ndaw si karaw sax bu mu ko manqué, muy benn. Ñaareel, buñ ko génne réew mi, parce que ay je suis à l'étroit, mënuma taxaw sax sama balcon, dama bëgg a génn réew mi. Déposé nga plainte di génn, fu mu dem? Na juge bi jël responsabilité am, woo ma, déglu ma. Bu nee classement sans suite, mu yem foofu. Bu nee nañu dem procès, ñu dem procès.
Pare nga pour procès?
Su ma ko procès, soo paree soo parewul di nga dem procès. Kon
Mais juge boo révoqué ba pare, d'accord ci moom. Nu mu lay
Moom la ñu nommé, moo ko war a def, waaye teewul révoqué naa ko, te dama ko teg ci fait. Dama ne la juge boo xam ne yow jël nga position ba pare sur un dossier, mënatoo am objectivité. Waaye lan moo waral dossier bi ñu téye ko ba léegi, ba pare yebal ay nit ci télé yi ñuy wax suuf suba ngoon? Moo tax ma ne la depuis le début j'ai dit dossier bi du dossier judiciaire, dossier politique la. Un dossier politique ne se règle pas judiciairement.
Waa, ci loolu, est-ce que yaakaaroon ni que en mars 2021, nee nga sànq Macky Sall daa duma woon ngeen ko période boobu, mais est-ce que yaakaaroon da ngeen teel a lâcher la pression? Li tax ma wax ko mooy ci jamono yooyu am na benn mémorandum boo leen bindoon, am ay sàkkute yoo leen ci defoon, waaye ba léegi mémorandum boobu ça reste à l'état. Yow yaa ngi nii, ñu jël contrôle judiciaire gàll ko sa loos, boobu ba léegi dematoo dikkatoo. Est-ce que yaakaaroon ni moment boobu en mars 2021 ak fi réew mi toll woon, la pression bi ngeen defoon ba nga xam ni peut-être faasu réew mi ak moom ni mu yore réew mi dina soppeeku, da ngeen teel a lâché période?
Non, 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 gëw ma ko. Xam nga, bu ci njëkk bi mooy man de maa ngi dem ak ñëw di participer ay élection, di dem fu ma neex.
Waaw, mais génnoo réew mi.
Waaye non, xam nga nee naa la man génn réew mi, saa su ma demee ba jàpp ni dama war a génn réew mi, li ma war a def naa ko def. Musuma nekk tukkikat, ñëpp xam nañ ko.
Mais c'est que jamono bi yooyu di xew, dafa am ñaari programme yoo sumboon.
Waaye waa Dinaa ci
Benn bi nemmeeku tour.
Fii Sénégal.
Waaw, d'accord, kon fii Sénégal.
Fii Sénégal.
Ok.
Parce que suñu agenda lan la woon jamono jooju ba élection locale? Élection locale fii la Sénégal. Ñu ne woon kon fii la nemmeeku tour, c'était faire les 46, 45 départements à l'époque. Département bu nañu teg fa tànk.
Sénégal ngeen ko jagle woon.
Ñaareel bi mooy dama ne Momar, man maa ngi ni def émission, maa ngi tukki, je suis maire de Ziguinchor, fu ma neex ci Sénégal ma dem. Ñi bokk ci complot bi yëpp tey ñoom ñi ngi ci xat-xat. Am na ñu nekkoon Assemblée nationale di tëb di dal, gaawantu voté, tey sàng nañ leen suuf. Néew ma maa ko tax de, déedéet, Yàlla rek mooy rey. Mais dama ne ba ñuy def ñoom lay woon seen yéene ak fi ñu mujje. Am na ñu ci nekkoon di tëb di dal, tey defe naa kañ lañ leen war a defal procès, ña nga tey ndungu siin. Man maa ngi dox sama dox tranquillement. Su dee tukki rek moo des tukki te jamono ji man bés bu ne ma def conférence call ak waa diaspora bi yëpp. Jamono ji tukki du sax nécessité. Maa ngi fii ci sama jàmm ak sama afiya. Ñi ca nekkoon di complot, ku ci dem élection ñu duma la, ñoom ñëpp perte nañ seen élection, te man maa ngi gagné samay élection. Kon Yàlla mi ngi wax ak ñun.
Yow da nga jàpp ni Yàllaay àtte.
Li ma bëgg a wax foofu rek mooy teeluñu lâché, waaye gis nga dafa am fooy toll ci réew, il faut nga élevé wu. Ñun li ñu def, patriote moo koy def.
Lu ñu def ku bëgg sa réew moo koy def. Waaye lu ñu def it ku sédd ñi nga nekkal ci réew mi moo koy def. Parce que bul fàtte ne ay kilifa dañoo yónnee ñaan ñu. Ay kilifa dañoo yónnee nañu suñu sañoon doxaleen nii. Te kilifa yëpp xam nañ ñun tooñuñu. Loolu moo ci am solo. Ñun dañ doon défendre. Te ce même appel à la résistance tey laa ko gën a lancé. Nañ ma jël si. Kon boo eggee foofu te réew mi it mënoon nañu continuer fu muy mujjee. Suñ ci tegoon 4 fan Macky Sall daanu na wala ñaar sax. Mais ku la wax ni du armée mooy jël nguur gi kon. Ñu nekk ci problème yi am yeneen dëkk yi am. Yéegal wàccal transition bi ñaata temps la dugg na fi génn fi. Moo tax ñu ne ay kilifa ñaan nañu. La ñu bëggoon am nañ ko, ñoom li ñu bëggoon ñàkk nañ ko. Kon nañu sauver les équilibres. Moo tax keroog bi may wax Macky Sall maa ko sauver de. Moom fu mu jullee war na maa ñaanal. Ah, maa ko sauver.
Waaw, ba nga génne ci discours ba fekk na ca jamono.
Su ma bàyyi woon gone yi.
Waaw, CRD
ñu continuer lañ doon def. Tey moom dégg naa taxawal nañ ko sax avion. Ñu tubaab bi ne ko foo bëgg a dem mu ne Côte d'Ivoire.
Déet waay.
Awa. Jamono jooju Macky Sall suufu rondalam Mermoz la doon dugg toog. Kon maa ko sauvé.
Ousmane.
Kon li ma bëgg a wax foofu mooy li ma bëgg a wax foofu mooy ñun dañoo def li ñuy def en toute responsabilité. Na nag nañu teggi suñu tànk waaye nañ ko encadré 2 at a ko fi dese. Encadrement boobu la ñu nekk ba léegi.
D'accord.
Moom nag Ah,
Yaakaar nga ne waaye 2 at ko fi dese. ak ni muy defee fan yi, yaakaar nga ne jàpp na ci 2 at moo ko dese.
Parce que yow jàpp nga ni Macky Sall 100 000 xelam may na ko mu taxaw ci kanam Sénégalais ne dama bëgg ñetteelu mandat. Yow jàpp nga ko, yow Moustapha?
Waaw.
Ba ñu egg ci.
Du ko def.
Ba ñu yegg ci. Ba ñu yegg ci, man foofu laa ci yem.
D'accord. Alors, s'il n'y a pas d'autres questions sur ce dossier-là, alors am na loo xam ne également du sori loolu te dégguñu la ci lu bari, muy la loi sur l'homosexualité. Am na sax quelque part ñu reproché à Ousmane Sonko que ni manifestation yi ñu ci mujj def teewu ca. Lan mooy sa position sur une loi criminalisant l'homosexualité, d'autant plus que ñi fare ci nguur gi, le président de la République lui-même wax na ne li ci def depuis 68 moo fi ne ba léegi, kenn soppeeku ko te moom xalaatul di ko soppi.
Wax jooju waxu ku daanu saret la.
Waxi criminalisé wala waxu Macky Sall?
Waxu Macky Sall.
D'accord.
Xam li sax ma wax ko. Macky Sall, bi ñu génnee ci événement mars yi, du may métti lool. Dafa ne loi bi ñu voté woon contre le terrorisme, da koy xoolaat yokk ko. Te loi boobu 2015 rek lañ ko voté woon. Lan moo tax? Pour kaaraange boppam, parce que tiit na. Loi bii ñu voté ci homosexualité, buñ koy voté, homosexualité melul woon nii.
Non.
Newul woon un phénomène mondial boo xam dañoo yor seen agenda ne léegi dañ koy imposer réew yépp. Melul woon ni. Kon nga bëgg a taxaw ci jamono 1968 ba léegi, te yow loi terrorisme bi ñu voté 2015 bi nga tiitee ñëw dem nga ko modifier ne dama ciy yokk léegi écoute téléphone yeeg même conversation ak avocat yi nangam nangam. Tey dafa am ñoo xam ne dañoo am seen agenda. Man li may njëkk a wax mooy kuy sénégalais rek, ñii di sàmm jikko yi, da nga leen war a wax ngàcce gaalaama. Kuy sénégalais, parce que li ñuy taxaw ñun ñëpp lañ ko taxawal. Mbirum góor jigéen du mbirum diine kese, mbirum loi naturelle la, la loi de la nature, mbirum biologie la. Waaye ñun ñëpp suñ fi nekkee, dafa am lu Yàlla tudd muy fitra, mooy nit pour nit kooku xeet gi ko continuer di reproduire, dafa am lu Yàlla bind. Bu ñu demee nag ba ne léegi loolu dañ koy bàyyi, xamal ni l'espèce humaine est en danger. Aspect yooyu il faut ñu koy génne. Imaginer suñu toogoon ba léegi góor ak góor, jigéen ak jigéen, pour am doom il faut nga dem def lan la ñuy wax, xaw ma naka.
Fécondation in vitro.
In vitro. Affaire robot yooyu, jël man yu fii, jël ay ovule fële, yóbbu ko ci ay machine ak nangam nangam. Loolu ban humanité lañ ñu bëgg a yóbbu? Kon man damay féliciter d'abord waa Ànd Jikko Yi, Sàmm Jikko Yi, te di wax ni sénégalais buy Sénégal da nga leen war a féliciter. Lu ñëpp bokk nag, bu amee ñu ko taxawee te yow munoo ci dem, da nga leen war a gërëm te di leen ñaanal. Te it Nit ak noo bon bon bon, sama genre gi, genre nga xam ne li Yàlla xam doy na. Waaye boo dee nit, boo demee ba foo gis kuy def lu baax sa xol bon, war nga xoolaat sa bopp.
Bu ñuy tënk.
Ma daaneel.
Sonko, boo toogoon ci boppu réew mi, ndax da ngay
Ma daaneel, dinaa tontu ci loolu. Boo demee ba foo gis kuy def lu baax sa xol bon, war nga xoolaat sa bopp. Parce que loolu mooy le degré le plus faible de la croyance. Nit mu bon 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 ak say vice ak lépp, mais soo gisee lu baax, d'accord ni lii lu baax la. Mais tey da ngay gis lu baax, ay nit taxaw ne lii du fi amee. Ba pare di ŋàññi ñooñu, di yàq seen der, di leen tuumal, di teg lu ne seen der.
Parce que nee nañ sa parti lañ bokk sax.
Waaw.
Ñenn ci ñoom.
Ma ñëw nag ne loolu mooy li ma bëgg wax ci mbir mi. Ànd Sàmm Jikko Yi nag, am na fu ma ànd ak ñoom, am na fu ñu réeroo tuuti.
Mooy fan?
Benn bi mooy ñoom dañoo ñëw gis ma sama kër. Amu ci kenn ku bokk sama parti politique. Biñ ñëwee dama leen ne mënoon ngeen bañ a ñëw sax, parce que lii ànd naa ci. Te bu ma Yàlla mayoon ma dénk réew mi, bokk na ci loi yi may njëkk a voté lu.
Ñu criminaliser.
Bu ma Yàlla dénkoon réew mi, bokk na ci loi yi may njëkk a voté. Te ñiy wax argument ne waruñu ko voté parce que àtte bi Yàlla wax mooy nañu rey. Mais su doon loolu kay, même assassinat nañ ko génne ci code pénal, parce que Yàlla dafa ne ku rey nañ ko rey. Te tey génne nañ peine de mort. Yàlla dafa ne ku sàcc nañu dagg loxo bi, te loolu amul Sénégal. Dafa am loo xam dañ koy jël pour dissuader ak mesure préventive. Mais législation bi nu mu mel, da nga ciy jël lu mën a nekk fi limite bi yem, nga xam ni fii la limite bi yem. Kon biñ ñëwee may leen man mënoon ngeen bañ a ñëw sax, bokk naa ci, ànd naa ci. Première manifestation bi ñu defoon maa nga fa, deuxième bi maa ngi woon Ziguinchor di jël service. Mais premier bi dem naa ci manifestation bi. Fi ma d'accordul ak ñoom ci ñaar la. Gannaaw bi ma leen féliciter encore ci seen courage, te ne leen nag qu'il soit fort, parce que Sénégal dafa am ñoo xam ne yu mel nii la ñuy bañ a gis, te ku àndul ak ñoom rek ñi ngi xool nu ñuy yàqee sa der, lu ne dañ la ko tuumal, te yaa ngi dégg liñ leen di tuumal. Mais qu'il soit très fort te nekk ci li ñuy nekk, te xam ni 99% des Sénégalais sont avec eux. Mais ñaari ma d'accord ak ñoom, benn bi forme la. Mooy dafa am ci ñoom ñoo xam ne dañu jàpp ni mbir niñ ko gisee rek nga ko war a gisee. Boo leen ne ah d'accord nañ à 80%, waaye am na 20% bu ma ne d'accord ma rek, ñu commencé wax. Loolu nañ ko travailler. Parce que du noonu la ñuy doxalee. Yonente bi sax da daan toog laaj avis, mu am ku ne d'accord ma ak ni. Loolu mooy àdduna. Ñaareel bi mooy biñ ñëwee wax ak man, dama leen ne gannaaw ma leen ne ànd naa ci ba pare, dama bëgg ñu ngeen xool loi bi ngeen koy bindee. Man mii sax pare naa pour bokk ci ñuy bind loi bi. Parce que loi dafa am nu ñu koy bindee. Dafa am lu ñuy wax ci droit légistique, l'art d'écrire les lois. Une loi mal écrite est source d'insécurité juridique. Te li muy jur moo gën a garaaw li nga doon dàq. Yàlla ci boppam moo ñu dàq bind loi. Bi mu génnee loi wax ci njaalo, yonent bi dafa ñëw wax ci xaddis naka la da ko encadré ba boroom xam-xam yi dañ ne lii mënul ne. Parce que boobu mi ngi sàmm àqu jàmbur, bañ ku génn gis Momar Jong taxaw ak benn soxna fii rek mu ne ah Momar Jong da doon njaalo. Moo tax mu ne na ko ñeenti nit gis. Te nañ ko gis jaxaratan, te bu ñu yëgoo du Mansour a ñëw gis dem wooy Ndey Marème mu daw wooy kële, déedéet. Moo tax ñu ne loolu c'est techniquement impossible. Ma ne kon nañ ko encadrer ba bu mu créer insécurité juridique. Bu nit dem di luññatu néegu jàmbur génn ne ñii ñi ngi doon def lii. Bu nit gis ku romb xaw a damm loxo rek ñu ne wooye góor jigéen baa ngi nii, problème am. Muy première partie bi. Donc dafa am loo xam ne ci acte bi la ci boppam, am loo xam ne nag mun nañ koo jàppee lépp lu jëm ci propagande. Bu nit defee sax nëbbatu ba pare génne ko ci Facebook, nga xam ne mi ngi siiwal lu bon wala yu mel noonu.
Apologie.
Apologie. Ma leen donc yooyu yëpp man pare naa pour ñu liggéey ci. Muy loi bi, muy décret d'application bi war a ñëw après.
D'accord.
Ñu bañ a fexe, ñu fexe ba nañuy encadrer mbir yi. Keroog bi ñu ma envoyé loi bi, projet de loi bi, ma xool ko, ma defal leen sama observation, ne leen signé naa mais sous réserve que ñu liggéeyaat ci loi bi.
Parce que ni ma ko gisee dese na maa doy. Loolu am naa sañ-sañu wax ko.
Bien sûr.
Parce que nag duma koo xam ne dañ lay yóbbaale rek. Am naa sama xalaat, am na lu ma jàng tuuti nag, ba tax su may dugg ci dara it du ma ñëw rek topp ci noonu. Kon loolu rek la, du leneen. Mais sur le principe ak li ñu war a def pour aar askan wi, sauvegarder l'espèce humaine, te bañ tamit subir le calendrier tubaab yi. Tubaab yi fi ñu jëm ci cànkute la.
Justement, est-ce que du contrainte yooyu mooy peser ci suñu état yi? C'est-à-dire que le président de la République tey jullit la comme yow ak man ak keneen, croyant la, leneen la, bëgg na li ngay wax ni les valeurs du Sénégal ñu koy préserver, mais tey dafa yor état boo xam ne lu bari daf ko dépendre ci extérieur, te xam nañ les financements ñu koy joxe ci souvent yenn contrainte lañ ciy teg. Est-ce que du loolu moo nekk un peu un problème pour le chef de l'état lui-même?
Mansour.
Moustapha.
Moustapha, dama bëgg ñun ñëpp ñu décomplexé wu. Extérieur yorul suñu dund. Est-ce que comprendre nga li ma la bëgg a benn ñaar? Nous sommes dans un monde tellement ouvert et tellement en compétition que tey boo tëjoon buntu France tàllal loxo Chine, li ngay am mooy ëpp. Boo tëjoon loxo Chine tàllal loxo Turquie wala Arabie Saoudite wala Japon, li ngay am moo ëpp. Kon te Chine du mus a légaliser homosexualité.
Non, bokkul seeni projet.
Keneen ak keneen ak keneen noonu. Russie du ko mus a
légaliser.
Donc dafa am loo xam ne man su ma déggee ay nit di ko wax sax, waaye suñu defee lii waa bitim réew, lii waa bitim réew dañoo am seeni dundin. Nee nañu foofu polygamie amu fa.
Waaw.
Ñun amuñu droit am fa ñetti jabar wala ñaari jabar. Ñun amuñu droit lii, amuñu droit la. Ba pare ñëw suñu réew ne dañuy imposer loo xam ne, xam nga mbirum góor jigéen yàgg na am Sénégal. Ñun bi ñu nekk xale ba léegi dañ ko dégg, mais musul poser problème tant que mbir la yoo xam ne c'était ni dañ doon sax làqatu wala yu demee noonu. Mais bu ñu demee ba bëgg ko imposer nag Sénégal, yaakaar nga ni war nañu toog ba ñu ne gay pride day am Sénégal, mooy ñoom ñu sol seen def yaramu neen, génn ci mbedd mi naan dañuy défilé yu demee noonu, ak li ñu ne moo nekk fii ci biir Sénégal.
Di défilé.
Kon du problème mu étranger. Réew boo demee ba amatoo sañ-sañ ne lii bëgg naa ko sama réew, lii bëgguma ko sama réew, bu yóbboo nga joxe nga delloowaat sa suba souveraineté, ñu coloniser la. Kon problème bi nekkul ay problème mu ñun ak étranger. Encore une fois, je dis ce que je redis. Gis nga, dañu war a fexe ba respecter les droits de chacun. Loolu dafa am solo. Respecter droit chacun nag ci cadre le droit général li nga xam ne moom la ñu seq ñun ñëpp, te ñun ñëpp jàppoon ni 99% askan wi lii la ñu bëgg, ñu ne dañ ko defee noonu. Macky Sall, discours bu muy wax ak tubaab bi ak discours bu muy wax fii bokkul. Su demee ci tubaab bi danaan c'est un problème de société.
Oui.
C'est pas un problème de société. Su doon problème de société, na ci état bi génn, société bi réglé ko boppam.
Non, moom gouvernement amul problème ak
Mais l'État, c'est la
Non, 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 non. Gis nga.
Mënoo dissocier état bi ak société bi.
Non, dafa am ñaar. En droit, tout problème de société est un problème de droit et doit faire l'objet de législation.
Tout à fait.
Ñaareel bi, su dee ni mu ko waxee ñu génne ko ci droit, mais de manière su dee sémantique bi dañ ko jël rek ci wàllu àdduna, loo ne lii problème société la dans le cadre de la séparation de l'église et de l'État, mooy laïcité bi permettre moom wax ci mbirum jàkka la, mbirum truc la. Bu boobaa na bàyyi société bi régler ko, ñu xool ndax du réglé wu. C'est dangereux sax ce qu'il dit par rapport ak ñi nga xam ne ñoom la mbir mi concerné. Moo tax dafa ne c'est un problème de société, la société n'est pas encore prête, laissons les choses évoluer. Loolu mooy en attendant. Et il a dit même en attendant, ils ne sont pas inquiétés au Sénégal. Loolu mooy bàyyi leen, kenn terewu leen Sénégal, nañu togg mbir yi, di intercepter xale yi ci école yi, di intercepter nit ñi, yor xaalis bu bari, di dévier nit ñi. Saa yu ñu demee ba ñu atteindre une masse critique, la ngeen bëggoon dina am, dinañu def seen gay pride, dinañu voter seen loi, dinañu lii. Ñun nag waxuñu loolu, dañ ne du fi mës a amee, bëgguñu ko, d'accorduñu ci. Dafay leer nañ.
D'accord.
Te bu ñu nekkoon président de la République jël loi bu leer nañ.
Bu ko criminaliser.
Mais loi boo xam ne dina respecter les droits des gens ba duñu créer des situations d'insécurité par rapport ak ay nit.
D'accord.
Loolu leer na ci beneen ponk.
Loolu la ñu wax.